Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar ñëpp aussi, di dellu ñaanal patriote yëpp, di ñaanal it Imam Alioune Ndao, Yàlla yéeg ko sa àjjanay firdawsi, ñam fa fekk ak ña leen fay fekk ñëpp, Yàlla mën na ko. Di ñaanal it njabootam, Yàlla teg leen loxo sunu Borom, donte mosul teggi loxoom ci dara, ay yal na Yàlla dolli loxoom ci seeni kaw, Yàlla muccal leen, musal leen. Di ñaanalal ku sell ki, Seydina Ousmane Sonko Al Amin, Yàlla dolli ko sàmm, dolli ko yiir, dolli ko yaar bi jaa i saydul wujudi ci mboolem pexeb noon. En même temps it aussi di ñaanal Karim Gueye, mon frère Xrum Xax, di ñaanal it Seydina Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne, ndax ay nit nañu yoo xamante ni vraiment man su ma déggee ñu ne état Sénégal wala dig def leen téye ci propos yi nga xamante ni def nañ ko ci génnub àddina imam Alioune Badara Ndao, ñu woo leen, convoqué leen, kii ñu convoqué ko, kii ñu jël si ko. En fait, li may jàpp moo di ndax kon liñ doon jiiñ état depuis booba ak léegi, ay nit di ko waxal ci ay fee yu bare, bokk na ci Franco, François, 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 waaw, François, bokk na ci deewu François, bokk na ci deewu ay niti nit yoo xamante ni ñëpp d'accord nañ ni loxo état ma ngi ci, te ay nit doon ko wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te ñooñu ko doon wax mësuñu leen woon jël si. Ñu xëy suba, imam Alioune Badara Ndao génn àddina ci constant bi nga xamante ni moom la génn àddina. Ñoom ñu taxaw wax ci li nga xamante ni it aussi muy Abdou Karim Gueye, parce que xam na ci lu bare loo xamante ni it nit na néew ku toog te xamu ko ci. Cheikh Oumar Diagne xam ci it aussi lu bare, mais taxaw wax li nga xamante ni moom la ñu bokk wax mooy dañ ko rey. En fait, ñu jëli leen, dañ ko rey, ñu jëli leen, wala it wóoluwunu ci loxo état nu jëli leen, wala wóoluwunu ci lenn ci ay docteur nu jëli leen, quel que soit alpha. Loolu tax propos yooyu tax ñu jëli leen. Mais kon ndax dafay dëggal ñi jotoon a passé doon wax ñi nga xamante ni François Mancabou rey nañ ko, et cetera, rey nañ ko, et cetera, rey nañ ko, et cetera, rey nañ ko, ndax dañuy jox ñooñu dëgg ba tax na ñooñu kenn jëliw leen woon? Kon ñooñu dañu waxoon dëgg ci ñooñu dee woon, état moo leen rey, moo tax kenn jëliw leen woon, wala boog dañu bëgg a tëj gémminu ñi nga xamante ni ñoo war a wax ci deewu imam Alioune Badara Ndao am déet? Mbokk yi, yow mi may déglu, bir na la, man bir na ma ni ci li nga xamante ni imam Alioune Badara Ndao wax na ko te mu doon ay fee nit man ci teg loxo, depuis ñu ko jàppee ci la gëj a wér ba nii nu ko génne. Lu deful waxul nag, olof danay wax naan lu ay di njàmbat. Dama ni lu deful waxul, dama naan lu ay di njàmbat. Beneen ba mooy Macky Sall, yow de gàcceel nga nit ñi, gàcceelaat nga nit ñi. Président, yow dafa am mbubb moo xamante ni da nga ko yor ci bi nga doonee en tant que simple citoyen sénégalais. Kooku yow la, lu la neex defal, yow la engagé. Mais Yàlla def mu am mbubb moo xamante ni dan la ko solal, Yàlla def mu am mbubb moo xamante ni dan la ko solal, te sénégalais yépp ñoo la ko solal. Tey sa añ ak sa reer ak sa wér-gi-yaram ak sa dox ak ma ñëw, lépp dafa nekk ci alalu Sénégal ak sa njaboot. Kon lépp looy def lu nekk, waxuma sa diggante ak sa borom, mais war nga ci seet sa diggante ak sénégalais yi. Gis nga, jàpp te bañ a bàyyi, ab baadoola rek ko koy def. Jàpp bañ a bàyyi, yaakaar ni it li nga yor du mos a jeex rek, nit ku doyee dee noonu kese moo koy def. Mais yaakaar woon naa ni même Alioune Badara Ndao, imam Alioune Badara Ndao, tey bu fekkoonte ni daf la reyal sa taaw.
Tey bu fekkonte ni daf la reyal sa njaboot, tey bu fekkonte ni dafa am yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xamante ni daf ko def. Ngalawaay fi mu toll Sénégalais yi, ngalawaay jullitu Yàlla gi mu doon,